Woon di napp. Japonais yaa ngi fi woon di napp. Espagnol yaa ngi fi woon. Naaru grec yaa ngi fi woon. Ci yooyu temps, est-ce que yaa ngi may dégg? Te booba taxul benn jën manqué fi.
Jën bari woon na de.
Jën wi ba tey, tey la gën a bari. Jën wi la tey la gën a bari.
Dëgg la de.
Tey la gën a bari de. Jën waa ngi fi de. Jën wi nag dañ koy jaay bitim réew. Parce que mboolem kuy Afrique, te ñun xam nga ne ay africain rek lañ frontière. Bu dul Mauritanie gii, Mauritanie gii dong nga xam ngay dem fekk fa jën. Te Mauritanie beurre la am ak poulet. Guinée, seeni jën sëgg la ñu am, fii lañ koy jaay. Dëgg la wala déet? Banjul am nañu jën, mais ay koŋ la ñu am. Fii boo fi gisee jën Sénégal, dangaa dem Missirah wala nga dem Casamance.
Macha Allah, man yaay foofu laay ñëw duggaat. Damay wax ni gis nga, dama naan ministre, monsieur le ministre, ndax yéen mu ngi lay xool, mu ngi toog ak yow, ndax mu ngi lay déglu? Ndax yaay 96 ba léegi nga nekk ci milieu bi, macha Allah, li nga wax nii dafa am solo. Jamono boobu gis nga ko, ñi nga xamante ni rek mooy japonais yeeg ñi nga lim ñëpp, tubaab yi nga xam ne ñoo nekkoon fii te terewul woon boobu moom 200 sax boo ko amee jënd jën. Ñun bu ñu nekkee xale dañ daan yor suñu 10 dërëm, bu ñu demee dañuy am jën pour toggal toog yooyu, te boobu jën bari na. Mais fi mu toll nii ñu ne jën manqué na te jën bari na, maanaam fa mu nekk la nit ñi làmbul ba gis ko. Est-ce que yow ministre mu ngi toog ak yow di waxtaan ak yow ñi nga xamante ne ñoo yor kuréel yi? Parce que nag li ngay wax dafa am importance, maman.
Waaw, ndax fii leen dafay nekk sama doom. Boo nekkul politique, politicien, kenn du la dégg. Te it mënoo di wëri looy jox sa njaboot, di wër rek di wax, te soo demee sax duñ la dégg. Que la ëpp baraaloo taxaw fee di taggaate, moom la ñuy déglu. Amuñu benn ministre boo xamante ne bii danga ko di nga xanaa nga topp ca rek, suba boo xëyee bindu audience ñaar, mais pour ñu recevoir la sax day xaw a jafe. Waaye nag ah, ñun ñu fi nekkoon démb ak barki démb de, lii la ñu nekkee woon. Jën wi fi nekk de, Sénégal sax mënuñu ko lekk, maa la ko wax. Dañ koo génne dëkk bi yóbbu ko ci yeneen dëkk, ñoo koy lekk. Waaye ñun ñii dara manqué wu fi, maa la ko wax.
Ah, ñu yore pàcc bi te buñ la dégloo, defe naa ne jàppale leen yéen ñii may wax ni defe naa ne réew mi dina am solo, ndax dama naan suñu yaay yi ñooy dem ci marché yi, ñooy xëy dem liggéeyi, daal di andi dox joxe ci kër yi. Yéen yéen a yor développement réew mi, ba tax na dañ leen a war a jàppale, dooleel leen, ndax loolu dafay am solo. Ba tax na seen kuréel gi nga xamante ni yéen a ko yor, ndax am ngeen ay financement? Ndax it nag ki nga xam ne mooy suñu ministre bi nga xam ne muy Ndeye Saly Dieng, ba mu ngi leen di jàppale, ba seet si na leen? Ndax itam kuy def développement war naa leen a xool, war na leen a jàppale. Est-ce que ñu ngi leen di jàppale ci wàllu woowu moom?
Tubaarkàlla, macha Allah, foofu moom boo fi duggee dina neex. Bañ fi nekkee ba léegi amul benn ministre de la femme boo xam ne mas nañoo seet si bu dul Ndeye Saly Dieng. Waaw, Ndeye Saly Dieng de moo fi mës a ñëw seet si ñu, ànd ko suñu DG bu baax bi, directeur, mu ñëw seet si ñu. Kenn mësuñoo seet si bañ am fi benn teraanga ci yow. Ndeye Saly Dieng moo fi ñëw, indi ñu fi ceeb, indi ñu fi diwlin, jox ñu xaalis, lebal ñu ko, ñuy liggéey di fay. Muy na moom kese, waaye amul kenn koo xam ne kii Mas na koo def ci ñun, waaw.
mës na ko def. Waaye yéen de jàppale leen yàquñu ko, parce que bu ñu leen jàppalee réew mi la ñu jàppale. Ndax man maman, marché poisson daf daan tilim lool. Ma gis fi nag ay changement yu rëy ci biir réew fii nga xamante ni fi la àddina di daje. Ndax fi àddina di daje mooy ñi nga xamante ni ku ne da ngay ut si loo am yóbbu ci sa kër. Ndax tam organisation bi nga xam ne moo war a nekk ci marché bi, ñi nga xam ne ñoo yor war a yor wàllu cet geeg yépp, ndax yooyu yéen a ngi ciy gën a bàyyi xel? Parce que gis naa ni changement am na. Comme ni nga ko waxee rek, directeur bi nga xam ne moo fi nekk itam, ndax moom mu ngi leen di jàppale ci côté bu nekk? Parce que nag nit ku nekk rek da nga koy dooleel, ndax boo ko dooleelee mu mën a yaatal. Ndax yéenay suñu yaay, yéen a mën a xool jigéen ñi, ndax góor xëy na mënul egg fenn fi. Ndax moom dooleel na leen tamit ci côté boobu ci marché bi, may na leen opportunité boo xam ne di ngeen mën a jàppale ndaw femmes yi nga xam ne ñoo fi ñëw ak ndaw yi itam. Ndax am na jeunes yoo xam ne am na jëkkër nañu di jaay jën ndax bëgg lu mu am. Kon nag wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàll wi rek war nañ leen a gën a dooleel.
Tubaarkàlla, macha Allah, loolu nga wax moom dinaa la ci tontu bu baax, ndax suñu directeur bi moom ku baax la. Bi mu fi dikkee fekkoon na marché bi tubaarkàlla mel neneen beneen façon, ñu bari sax dawoon nañ ko, kenn mënatu fi woon. Waaye bi mu ñëwee defar na ko ba mu baax. Daanu nag dañu suuf, am na lu des, te li des nag état moo ñu ci mën a dimbali de, ndaxte directeur bi bu ñëwee fekk ndax dëgg marché bi dafa yàgg, ndax marché bi 92 la woon, dafay yàgg. Bi ñu ko tabaxee boo marché fi la ko fekk.
Bi mu ñëwee, tabax ba mu fi fekkoon dafa fekk marché bi suuf. Boo maraîcher ñëw am beneen kii ci kaw, bu tawee ndox ma ca boo maraîcher day Waalo daan dugg.
Duggaat ci biir.
Terre bi nga xamante ne def nañ ko fi moom itamit, terre bi bu tawee ndox moomu yëpp day wal dugg ci biir. Bu nawetee duñu am jàmm. Fi mu ne nii war nañoo am ano kii nu ñu koy waxee, ano si la xaw ma, waroon nañ fee dugg defaral ñu ko. Ñun Macky Sall ci boppam moo war a ñëw dimbali ñu ci suñu marché.
Moo leen war a seet si de, jàppale leen.
Ndax suñu chambre froide yi nga xam ne 92 la woon, pièces yi sax jeex na, amatul Sénégal. Suñu jën yi bu ñu jaayee ba pare amuñ fu ñu ko denc.
Ngeen glacé rek.
Glace sax amatu fi, ndax da machine yi fi nekk daan defar glace bi, fabrique yi doon defar glace bi, glace écaille bi, glace bar bi amatul benn bu ci baax, ay pièces am sax amatu fi, dafa paan.
War naa lijjanti nag.
Loolu buur a ci man dara, directeur bi mënu ci dara.
Da mënu ci dara.
Danoo war a ñëw dimbale ñu. Te loolu nga wax noonu ci jën yi noonu, daanañu dem ba nga xam ne kees yow loo ko daan jëndee 2500, 500. Léegi da ngay jógee Mali ñëw taxaw dend ak mareyeur, mareyeur bi kat ne 3000, malien bi ne ko 1000. Bu glacé moom fa mu jëm amul concurrence. Moom mën na ci lu ne. Yow mi nga xam ne yaay sénégalais bi nga toog, man da ñun de nii la ñuy dund. Géej gi sax amatul. Keccax kilo 10 dërëm bu ko doon jëndee 20 dërëm. Léegi kilo keccax 1000 francs.
Waaw, seer na de.
Bu njëkk da nga ko doon dégg, da nga daan dem ci dëkku ñag yi, ñu naan kilo keccax 1000 francs wala kilo jëy 1000 francs nga tiit. Léegi nag ñun ñii ñoo ko bëgg te mënuñ ko am. Lañ doon dund ñoom, fi mu ne nii ñoo ko am ñoom, parce que ñoom am nañ seeni camion, jàppale nañ leen. Bu ñu ñëwee tey taxaw, usine bu la doon jaay dootu la nangoo jaay, ñoom lay jaay. Gaal bu la doon jaay jën, fi mu ne nii boo demee ñag yaa nga biir port. Gaal bu la doon jaay jën ñoom la koy sarse.
Bu ñëwee chargé leen.
Yow mi sénégalais bi sax, yow mi sénégalais bi sax dangay taxaw, ñu taxaw ñoom lay jaay. Nga yor groupement, ñu waroon mën laa mën a dimbali. Bu dee 100 carton wala 500 carton ñu jaay la ko, bu dee benn kilo dërëm sax nga am ko ci ànd koog sa waa groupement de duñ la ko defal. Dañ koy jaay directement.
Ñu daal di jaay versé. Loolu day am solo, waaye nag bu ñu jëlee.